Bon, man sama xalaat, dama jàpp ne amul sens, parce que ñi ngi seetaan depuis boobu ba léegi des choses yoo xamante ni mi ngi xew ci réew mi, te dara warul ko muy éliminer des adversaires politiques. Te daanaka nit ki nga xamante ni am na ñoo xamante ni internet moom la ñuy liggéeyee, ñi nga xamante ni moom am na ñoo xam moom la ñuy defee vente en ligne et tout. Ñëpp gis na dëkk bi mi ngi tàkk, kenn liggéeyatul, banque yi, restaurant yi, élèves yi jàngatunu, comprendre nga? Kon donc boo bëggee après bëgg cee dagg internet bi, amaana day métti ci population bi, métti ñi ñuy business, métti ci ñëpp. Voilà, parce que am na ñoo xamante ni ñu bëri, muy sama genre gi, muy ñeneen, les vendeurs de téléphone, ñi nga xamante ni ñooy def vente en ligne yi, livreurs yi nga xamante ni mooy loolu, bari na daal yu mu mën a wàññi quoi ci économie Sénégal, ci nit ñi quoi. Man dama jàpp ne mën naa ñàkk, parce que y a des choses yoo xamante ni mi ngi sa xew Sénégal, c'est injuste. Injuste bi daw Sénégal li ñu fi war a dindi. Voilà, noonu la demee quoi. Non, VPN yi ci début bi la rek, parce que VPN yi ci début bi la, mais gars yi bi ñu demee ba nand ko lañ bloqué lépp. Lu ëpp ci li ngay connecté wu sax, c'est parce que da ngay toog ci wifi pour mën a VPN bi mën a opérationnel. Loolu lépp ay coono la. Nan nu bàyyi suñu internet, bàyyi ñu, parce que dañ ko am na yoo xamante ni dañu koo fay. Du lu ñu ñaan, du loo xamante ni mooy loolu. Ñun du ñu ñaan kenn, dañoo jënd suñu connexion, yor loo xamante ni ci lañ war a mën a seetaan xewlu xam. Ñun dañoo war a xam li xew ci dëkk bi. Ñun sànniwunu, xeexunu, dóorunu kenn, mais dañuy xam li xew ci dëkk bi. Ñun am nañ ci droit, parce que suñu connexion la, ñoo koy jënd. Boo ko arrêté, ñi nga war a def vente en ligne, am na ñoo xamante ni statut la ñuy jaay, li ñuy jaay ci statut ci ñuy gisee li ñuy jaay, nit bëgg ko jënd ko. Bari na ci ñoo xamante ni seen lépp internet la. Donc boo ko daggee, yaa ngi lor askan bi, yaa ngi lor ñi nga xamante ni moom ci la ñuy dund. Loolu naay sul quoi, voilà. Parce que gars yi am na loo xamante ni bu amul woon, xeex du am ba ay dagg vidéo di am. Ka ñu waxante dëgg, am na loo xamante ni bu amee rek am na lu ko waral, te loolu ko waral moom la ñu war a xeex, mais pas li nga xamante ni moo xew ci ginnaaw. Mbir bi da nga koy faj ca source ba. Mbir bi ci source bi la, mais du question de ay dagg connexion. Boo daggee connexion, gars yi du tee ñu xeex. Nga dagg leneen, gars yi bu ñu bëggee xeex dañuy xeex, bu ñu bëggee def leen dañ koy def. Mbir bi du question ko connexion. Gars yi bu ñuy dem xeex ci mbedd bi, du ñu yóbbu connexion. Ay arme la ñuy yóbbu, ay xeer la ñuy yóbbu, leneen ak leneen la ñuy yóbbu. Kon donc am na loo xamante ni je pense pas amul, jàpp naa ne amul njariñ. Au contraire, lor sa population la, lor askan wi la, lor ñi nga xamante ni ci la ñuy jaan seen doole, ci la ñuy yor seen famille. Loolu la, mais pas que ñuy dagg connexion di pour xeex leneen ak leneen. Non, non, yokk xar mi karaw la rek, loolu laa jàpp. Man sama dernier mot daal mooy ñu woote jàmm, comme li sëñ bi wax, sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Lu mu mën def na ko, bind na, yónnee, wax na, def na lépp li nga xamante pour réew mi am jàmm. Instant bi nag, ñi nga xamante ne ñoo war a yor jàmm mooy c'est le gouvernement. Ñoo war a woote jàmm, ñoo yor connexion bi, ñoo yor lépp li nga xamante ne moo war a indi jàmm. Nan ko doxal, Sénégal jëm kanam. Ñu dem ci ay élection yoo xamante ni képp ku bëgg a bokk dañuy bokk. Ñu bàyyi ñëpp ñu nekk ci jàmm, indiwaat suñu connexion, ñu mën a nekk ci suñu liggéey, nekk ci jàmm daal. Jërëjëf Serigne Touba.
Mais ñun ñu ngi connecté wu de, ñun moom ñu ngi connecté moom, ñu ngi connecté wu si beneen se kii, si beneen yaa ma gën a xam. Fii moom yaakaar naa soo fa nekkee, maanaam faa ngay yërëm jaam yi, àdduna faa nga indi yërmande. Yërmande dafa baax. Macky Sall, ñun nañu yërëm. Ñun ay ndaw Sénégal nañ, fi nañ dëkk, suñuy doom fi nañ dëkk, suñuy yaay fi nañ dëkk, suñuy soxna fi nañ dëkk. Kon nañuy yërëm te bàyyi coow beeg xeex bi. Fi mu toll nii kenn mënta liggéey dara, kenn mënta liggéey, liggéeyatuñu dara billaahi. Application yi moom gars yi ñooñu koy dugalal rek. Application yi moom yaakaar naa ñu ngi si téléphone yi. Application moom fi mu toll nii moom gars yi moom dañoo xarañ. Foo tëj tamit ñu ubbi feneen. Waaw, VPN nag, waaw, yooyu yëpp gars yi ngi koy ubbi. Vraiment man moom sama connexion mi ngi dox. Man laal si lu ma yaakaar moo tax mu dagg connexion bi comme ça, maanaam dëkk bi lu fi xew, maanaam policier, xale yi di xeex, comprendre nga, ñii di sànnante ay xeer ak yooyu. Man damaa jàpp ni man bokk sama xalaat, maanaam daa bañ maanaam gars yi gis xeex beeg yooyu noonu moo tax mu dagg connexion bi. Mais yooyu yëpp amul solo. Réew mi réew mu jàmm la, nañ nekk si jàmm. Jàmm si la lépp xaj, fitna baaxul. Réew mi ku si def fitna yëpp si kaw lay këpp. Barke sëñ Bamba. Waaw, fii réewu Cheikh Ahmadou Bamba la, di réewu El Hadj Malick, di réewu Bou Kounta Ndiassane, mag ñi baax ñëpp fi nañ tëdd. Kon boog nañu wëlbati seen xel, Te maanaam lépp ñu waxtaane ko. Àdduna nee naa la guerre mondiale sax dañ koy waxtaane, te bañ koy waxtaanee daa jeex tàkk. Président Macky Sall moom laay waxal. Maanaam réew mi yow su la neexoon léegi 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 ñëpp nekkaat si jàmm. Dañ la koy ñaan ngir jëmu Yàlla, ngir jëmu mag ñi baax ñi. Macky Sall, ngir Yàlla ak yonent bi, Macky Sall nga tourné waat réew mi, ñëpp nekkaat si jàmm. Am réew dañ koy waxtaane, am réew du xeex wala xuloo. Lii mosu fee am. Lii sa événement naare la xewoon, te boobu man xala laa, boobu moom xala laa. Damay dégg ñu naan événement naar yi, événement naar yi, événement naar yi nag man moom laa gisaat. Billaahi. Guerre ak ay xeex ak ay kii rey nañ kaa, kii dóor nañ ko, loolu amul njariñ. Ay reyante bàyyiwuñu fi. Faa ngay jëlale di jéggale. Àdduna soo su nekkee da ngay jëlale di jéggale. Sëñ Tuubaa ba mu jokkoo ay noonam, sunu borom da kaa laaj ni ko loo bëgg, mu ni yërëmal jaam yi mindee fi. Sëñ Tuubaa ñëpp la jéggal. Nit da ngay jéggale. Ay ñëw fi di xeexee wala dóor kii ak yooyu, jàpp kii tëj, jàpp indi kee tëj, yooyu amul njariñ. Am tëj soo jàppee man mii, soo ma jàppee daan may tëj, doo si gañe dara, loo si gañe, doo si gañe tus. Loolu amul benn njariñ. Ay jàpp diw tëj ak jàpp kii rey ak yooyu amul njariñ. Ablaye Wade nag man maa ngi koy ñaanal Yàlla gën a guddal fanam. Ablaye Wade su ma soon a réew mi, su ma soon a toll fii, ay kilifa suñ ko woowee ni ko président Ablaye Wade, Ablaye Wade day bàyyi lépp sedd. Ablaye Wade ngàcce ngaalaama Ablaye Wade, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ablaye Wade nit ku baax a ngoogu, symbole réew mi mooy Ablaye Wade. Waaw, macha Allah.
Waaw, xanaa metti rek wax dëgg Yàlla, ndax fi mu toll nii man sànq maa ngi doon def pour retirer Wave, mais dañoo mënul nekk te xaalis boobu fi ne nii ci laa bëggoon a liggéey. Mais gis nga loolu rek instant bi fi ne nii dafa metti fi ne yu bëree bëri fi ne nii mënoo ko, te ñun ci internet la ñuy liggéey. Mais tey boo ko coupé tey jii, waxuma la man sax, mais tey sama morom yu bëri instant bii nii liggéeyuñu ndax ci internet la ñuy liggéey. Fii boo ko coupé tey jii ñun instant dañuy daal toog. Gisoo fi ma maa ngi damaa fekk ma taxaw defuma dara ndax ci loolu laay liggéey te coupé nañ ko. Kon nag fee damay obligé taxaw di xaar rek, xamaguma instant yi kañ lay jeex. Li ñuy ñaan nag mooy gouvernement bi ñu dellu ginnaaw, xool seen askan te xam ne instant bi sonn nañ. Tabaski baa ngi jub si, dëkk bi gis na ni mu méttee, weer bi dee na. Instant bi fi mu ne nii gars yi soxla nañu xaalis préparé seen tabaski. Am ñoo xam ne instant yi ci transaction lañ yaakaar. Tey fi ne nii boo coupé internet instant yi daanaka yàqal nga leen lu bari. Non, xam instant yi coupé nga ko, mais teewul nit ñaa ngi def li ñu bëgg a def. Kon donc coupé bi du solution. Solution mooy li nga xool li nga xamante ni moo réglé, mooy tax jàmm am, nga réglé loolu. Macky Sall na génn wax ak sénégalais yi. Dëkk bi métti na, tension baa ngi nii, instant yi ñëpp a tiit, coow bi instant bi kenn xamul fu muy yem. Kon donc li mu war a def mooy génn wax ak sénégalais yi, coupé internet, yaa ngi dégg, coupé ay signal télé taxul ñii li ñu bëgg a def dañu koy def. Au contraire que instant day tax gars yi dañuy gën a mer, dañuy gën a frustré wu. Kon donc jaru ko, na bàyyi internet bi. Ñi am ñoo xam instant yi ci la ñuy liggéey, instant yi dagg na ko, mais teewul gars yi fi ne nii te taxul affaire arrêté. Kon donc na ko bàyyi ñu nekk si jàmm, réew mi am jàmm, dal ñu waat ci dëkk bi. Loolu ñëpp moom la ñuy ñaan. Ñaan Yàlla defal ñu jàmm rek, defal sénégalais yi jàmm. Ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, fekkente ni bàyyi ko mooy tax Sénégal am jàmm, na ko bàyyi ñu am jàmm, ñëpp nekk si jàmm. Ndax Ousmane Sonko yaakaaru Afrique la, waxuma sax Sénégal, mais tey am na ñu bëri ñoo xam ne instant yi dañoo am yaakaar ci moom. Yaa ngi dégg? Kon donc ay éliminer adversaire politique warul jar yenn yi. Dëkk baa ngi tàkk instant ñii ñu ngi ci yàq seen alal, yaa ngi dégg, ñii ñàkk seen liggéey. Kon donc am na loo xam ne jaru ko. Li ñaan daal mooy Macky Sall na delluwaat xelam te bañ a déglu ñi nga xamante ñoo koy conseil yi nga xamante ni du ko jëmale kanam, da koy yàqal mais du ko defaral. Loolu laay ñaan Yàlla, Yàlla defal ñëpp jàmm, def Sénégal jàmm.
Waaw, internet bi nu dagg de, wax dëgg Yàlla ñun ñii ñëpp am nañ ci ay jafe-jafe, ndax ñu ci bari ci la ñuy liggéey, ñu ci bari tamit ci la ñuy wax ak seen waa kër yi, ñi nga xam ne nekkuñu fi, te déggante ci par internet bi moo ëpp li ñuy moo gën a yomb bokk ci seen déggante ak seenu njaboot. Loolu tamit ñooñu am nañ ciy jafe-jafe, di leen ci masawu, ndax képp bor kilifa gu toog këram bëgg a déggu njabootam te dégg ko jaaxle dikkal na ko. Loolu ñu ngi ci masawu askanu Sénégal, ñun ñëpp a ko bokk nag, ñun ñëpp la laal, surtout nag ñi nga xam ne ci la ñuy amee seen wërsëg, ci la ñuy liggéey tamit di ci yóbbu seen i kër, ñooñu dañ leen ciy masawu. Waaw, wax dëgg Yàlla kontaanuñ ci nag. Waaw, mën naa nekk, ndax lenn loo gis rek, mbir moo gis rek mbir a ko waral, mais mbir moomu nag ñun dañ ci amagut lu leer. Mooy di ñaanaat Yàlla suñu borom Sénégal nekkaat ci jàmm ca nan ko xamee woon, ñuy xëy ci jàmm di wàcc ci jàmm.
Xam nga, Yàlla delloowaat ñëpp seen sago. Ñi ci gaañu tamit, suñu Borom dimbali leen ñu faju. Ñi nga xam ne dañ cee génn àdduna, ñu ñaan Yàlla suñu Borom mu jéggal leen te xaare leen àjjana. Ñi ci amee yàqu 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 tamit, suñu Borom dimbali leen ba nu delluwaat ca nan doon liggéey ak nan ci doon fonction woo. Ñi nga xam ne ñooy borom kër yi nga xam ni dañuy daw te daan for, Yàlla na Yàlla tegaat leen ci yoon daal ba na mën a am lan daan gagné. Mais fépp fépp la mitee daal. Mais nag sant nañ Yàlla bu baax, ndax Yàllaa fi nekk. Waaw, Yàlla moo fi nekk. Muy ku munti doon, Yàlla la yaakaar. Ñun ñiit Yàlla lan yaakaar. Kon Yàlla na Yàlla suñu Borom dimbiluñ daal ba nu nekkaat ca nan nekke woon rek.
Bëriwul nag lu ñuy wax, mais bu ñu faralee di wax rek, am na lu nu metti, ndax internet bi ñu dagg nii ba kenn mënul connecté wu. Fan yii yëpp nit ñi dañuy am problème mu d'argent, parce que da ngay nekk Thiès, sa jabar nekk Ziguinchor, wala mu nekk Matam, wala mu nekk fenn, mu aaye, wala nga war di dundal sa njaboot, di leen envoyé xaalis, doo mun a maanaam pour ñu jot ci sax problème la. Waaw, pour ñu jot ci problème la. Maanaam daal, su ma sañoon connexion bi daal ñu delloo ko sax dama meloon, parce que lii moom yaakaar naa ni connexion bi dem ak ñàkk a dem moom yàqul, maanaam yàqul dara daal ci li ñoom li ñuy def wala li ñuy wax wala li nga xamante ni moom la jeunesse bi def. Waaw, bu ma sañoon daal connexion bi ñu delloo ko sax na meloon, nit ñi mën di yónnee seen njaboot yi ñuy dund. Non, li ma yaakaar mooy li fi xew rek, li fi xew ba àdduna bi ñëpp di ko wax, mais loolu warul tax tamit ñuy dagg connexion bi, parce que nit ñi dañoo yor njaboot, ñu sori leen loolu, ñu ñëw si dëkk bi di liggéey, war di leen dundal, war di leen jox, te mun ñu leen koo yónnee fenn fu dul si Wave yi wala Orange Money yi wala Free yi daal. Te bu fekkee ni connexion bi doxul, maanaam ñoom du ñu mën a jot ci loolu pour mën a dund. Métti na trop, métti na trop, ñu ngi koy ñaawlu nag. Buñ sañoon ñu delloo connexion bi fa mu nekkoon daal.
Ñaaw yi ñuy jaarale ci réseaux sociaux yi moo tax dagg.
Waaw, yooyu dafa doon loo xamante ni maanaam question cadre bu ñaaw sax, c'est que li xew si dëkk bi moom, média bi moom mënul ñàkk ñëpp bañ see jot. Waaw, foog nit ñi jot ci, foog nit ñi jot ci, parce que fii Sénégal moom maanaam dara du fi umpe, dara du fi umpe dara. Waaw, loolu laa jàpp daal.
Dernier mot.
Ah, sama dernier mot rek mooy ñu bàyyiwaat internet bi muy dox na mu daan doxe, nit ñi di liggéey, nit ñi ñu mën a yónnee di yónnee daal. Bu ma seen daal noonu lañ koy doxalee.